Mbokk yi, monsieur Cheikh Diba, ministre de l'Économie, des Finances et du Budget, jox na Touba ca Kanam 100 motopompe, 100 motopompe ngir jàppale leen ci taxaw gi nga xam ne ñu ngi koy taxawu askan wi ci nawet bi. Mbokk yi, motopompe yooyu nga xam ne moom la ñuy dugal ci kër yi ngir jàppale leen génne ndox mi, waaye boole na ko ak 25 rouleau yoo xam ne 100 mètre la ak 10 rouleau yu 30 mètres. Kon Cheikh Diba, ministre de l'Économie, des Finances et du Budget, Touba ca Kanam jot nañu yóbbante bi. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Mbokk yi, yoon waa ngi nii: jàppale Touba ca Kanam mooy jàppale dëkk bu sell bi ak askan wi, rawatina ci jamono yi, mbokk yi.
وعمرني بالتقى والنور والزهد والورع في الدهور ومسكني المسكن الغفران والرشد والعرفان والرضوان.